Asalaamaaleykum mbokki internet yi, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seen émission bi nga xamante ne mooy émission Xam-Xam Le. Li leen ko waxee woon, seen premier numéro jàll na, mais seen deuxième numéro tamit dañoo ñëw seet si waat ki nga xamante ne moom seet si woon, muy sëñ Mame Mbaye. Ñu fekk ko fi nga xamante ne mooy diwaanu Cité Ouvrière. Waaw, sëñ Mame Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, mbokki internet yi, Saliou ak ñi nga àndal yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa biir réew, waa bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen dalal bi ngeen ñu dalal ci Xam-Xamle, muy deuxième partie bi, suñu deuxième numéro. Jërë ngeen jëf ci fekk si gi ngeen ñu fekk si Cité Ouvrière. Jërëjëf.
Waaw, kon bu ko defee rek, comme ni mu waxee, nuyu waat waa bitim réew, di nuyu sama waay jooju di nga xamante ne mooy Tafa Kébé, borom Torino, taalibi sëñ Fallou Mbacke bi. Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Waaye tey sëñ Mame Mbaye, dana ñëw ci waxtaan woo xam ne waxtaan wu am solo la, muy loo xamante ni lëmbee na réew mi, jaxase na àdduna bi. Maanaam bépp fajkat la boo xamante ni yaa ngi faj rek, boo demee sa biir kër, mennum jàngoro bi moo fa nekk. Boo demee ci hôpital yi, mennum jàngoro bi lañ fay doxantoo di ko waxtaanee. Boo demee ci pharmacie bi, mennum jàngoro bi la ñuy doxantoo di ko waxtaanee. Mu doon feebar boo xamante ni maanaam boo ko musaan a gis benn yoon nga ko daan gis, bu la nga ko daan gisaat day yàgg. Mais dafa dem ba léegi feebar bi maanaam bëri na bëri goo xamante ni doy na waar, doy waar goo xamante ni xamuñu ndax ci li ñuy lekk la, xamuñu ndax ci li ñuy naan la, xamuñu ndax hygiène de vie bi moom moo koy joxe. Mu doon feebar bi nga xamante ni mooy puissance sexuelle. Puissance sexuelle doon
Impuissance sexuelle. Ñu jëlaat ko, ñu jëlaat ko, ñu jëlaat ko, ah.
Waaw.
Ñu jëlaat ko. Ok, on recommence à zéro, ah.
Commencement.
Waaw, Mame Mbaye, chaîne bi Look TV la tudd, dégg nga?
Look TV.
Waaw, Look TV, dégg nga? Dégg nga, Mame Thierno, ñu jëlaat ko, nu ko def moom mën ko propose waxaale ko, ndax turu chaîne bi la xamul woon. Ok, c'est bon, ah. Action.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen màggal, di leen sargal, rawatina yéen ñi ngeen xamante ni yéen a safoo seen bii di Look TV, di suivre seen émission bi nga xamante ni mooy émission Xam-Xamle. Xam-Xamle seen deuxième numéro dellu si waat. Seen deuxième numéro nag dafa seet si waat ki nga xamante ni mooy sëñ Mame Mbaye. Ñu koy ziar, doon na koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci àdduna bi, kenn dootu ko naataable xam-xamam, muy sëñ Mbaye. Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, maaleykum salaam. Ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax, yéen waa Look TV, di ñaan Yàlla seen bi gën a jëm kanam, di rafetlu dalal bi ngeen ñu dalal, fekk suñu fii ci Cité Ouvrière, di ko rafetlu lool. Ñuy nuyu waa réew mi ak waa bitim réew yépp ci Xam-Xamle suñu deuxième partie, muy deuxième numéro. Ñu ngi ci kontaane bu baax a baax ci invité gi ngeen ñu invité, fekk suñu yi tamit ci sunu diwaan di Cité Ouvrière. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, sëñ Mame Mbaye, di amaat mbégte bu baax a baax a baax a baax, di amaat kontaante bu baax a baax ci toog gi ñu toog ak yow. Waaye tey sëñ Mame Mbaye, ñu bëgg a waxtaane waxtaan woo xamante ne xëy na peut-être dafa doon lu doy waar, doon na jàngoro joo xamante ne lëmbee na réew mi, doon na jàngoro joo xamante ne lu jaaxal na askan wi yëpp. Bépp xeetu fajkat boo gis wala képp koo xamante ne fajkat la, boo demee këram, même jàngoro ji moo fay doxantu. Boo demee ci hôpitaux yi, même jàngoro ji lañ fay jàmbat. Boo demee ci pharmacie yi, même jàngoro bii lañ fay jàmbat. Dem na ba léegi kenn xamatul ndax ci li ñuy lekk la, kenn xamatul ndax ci hygiène de vie bi la, kenn xamatul ndax ci lu ñuy naan la. Mu doon feebar boo xamante ne mooy impuissance sexuelle. Impuissance sexuelle doon lu lëmbee jamono jii nga xamante ne mooy Sénégal wala sax àdduna wërngal këpp. Impuissance sexuelle, boo gisee 10 góor yu nekk, instant bi juróom-ñeent yi dañoo am feebaru jàngoro bii di ko doxantoo. Bu njëkkaan boo ko musaan a gis benn yoon, bala nga koy gisaat dana yàgg loolu. Mais tey sëñ Mame Mbaye, ñu bëgg a xam impuissance sexuelle bi, lan mooy joxe feebar bi nga xamante ni mooy impuissance sexuelle. Bëgg nañoo xam cause yi bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee ñu bàyyi la ak question boobu, sëñ Mame Mbaye, mën a xuusaat ci biir.
Waa, jërë ngeen jëf yéen waa Look TV, ñuy kontaan bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal. Comme ñu waxaat ko rek, question yi ngeen laaj, bi nga laaj ni bu am importance la, muy impuissance sexuelle, ñuy wax ci olof néew doole ci wàllu sëy ak tële. Ñu war a xam ne tële ak néew doole dañoo am wute, ñu partagé ko ba pare. Bu ñuy wax tële, mooy ki nga xamante ni awraam mënta jóg, kooku mooy ki tële. Néew doole Mooy ki nga xam ne awraam dina jóg waaye du dëgër te du yàgg ci jigéen, kooku mooy ki néew doole. Kon ñaari partie la. Impuissance sexuelle, ñun olof dañ naan tële ak néew doole. Ki tële mooy ki awraam dul jóg, nga xamante ni di nga sonn lool, sa awra du jóg, man lay wax ku yomb. Ak ki nga xam ne dafa néew doole ci sëy. Néew doole ci sëy mooy sa awra su jógee du dëgër te doo yàgg ci kaw jigéen. Boo fexee ba yegg ci jigéen ji rek daal di daanu. Loolu mooy ku néew doole. Impuissant maanaam tële, nit da koy judduwaale, kooku neexu la faj. Dina dal nit, dina dab nit it ci sëy bu bari, kooku mënees na koo faj. Dina dal nit yi tamit ci mu nekk koo xam ne kuy foye boppam lu bari la, kooku it mënees na koo faj. Dina dal nit yi tamit ci mu jeexal, maanaam mu jeexal. Jeexal mooy sa ndoxu mànni yu dafa jeex. Mën na dal nit tamit ci lekkam, muy lekk loo xamante ni ñaare comme li ñuy wax naan jimbo yeeg yenn lekk yi day tax nit tële. Mën na dal nit yi tamit ci lu ko soog, lu ko bett, comme soog, maanaam wax ko wax bu ko bett, mën na tële loo nit. Maanaam tey jigéen wéet ak jëkkëram ba nu war a jëflante, mu wax ko wax boo xamante ni fit wi du daal, góor jële na ci tële ba tay. Loolu day indi tële. Néew doole ci wàllu sëy, nga xam ne awraam su jógee du dëgër, te su dëgërul yi tamit day gaaw a jot boppam. Nit dina ko judduwaale, nekk koo xam ne kuy gaaw di daanu la, naturellement dafay gaaw a daanu. Xir gu bari ci jigéen da koy indi. Yàkkamti tamit bañ a teey daf koy indi. Waaye néew doole gi nga néew doole ba pare day sabab gaaw a du ndox mi gaaw a génn. Mooy soo forcé ba awra bi jóg, mu jóg te dëgërul, day tax ndox mi gaaw a génn. Foo mu bari nag ak sa soxna yi tamit day yombal ndox mi gaaw a génn, dégg nga ko. Waaye tamit lekk yu amul vitamine day yombal nit awraam du am doole. Léegi ñu naan ñaam bi day dëgëral awra, waaye dafa am lekk yoo xam ne dafa baax ci nit mu di ko lekk ngir mu am doole yi kattanam ci wàllu sëy. Ndax doole kattan ci wàllu sëy ci nit ki, sidit yi la ak sidit yi awra bi, sidit yi téye awra bi la concerné, ci la concerné. Sidit yooyu tamit yëpp mu ngi reposé wu ci sa bopp. Waaw, ci bopp nit ki. Subitement nit ki gis benn affaire wala mu imaginer ko, mu dugg ci bopp bi rek, awra bi jóg. Nga gis awra jigéen léegi sa bët day jaar ci sa biir bopp, am lu mu yëngal ci sa biir bopp. Li yëngatu ci sa biir bopp day jaar ci sa xuru ginnaaw gi, ñëw ba ci sa awra, daal di ko yëkkati rapidement. Waaye sidit yi nga xamante ni moo téye sa awra, su fekkente ni amuñu doole, su awra bi jógee tamit du dëgër, danga koy jóg nga mën koo lem. Te awra góor su jógee kenn mënu koo lem. Bu jógee dëgg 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 warta mën a lemu, ndax li koy téye ci suuf, sidit bu mag bi nekk ci suuf, bu dëgëree këcc, kenn mënu koo lem tant que ndox mi nekk ci biir génnul, ci lay doo ko mën a wàcc. Góor dëgg sax mën naa génnee ndoxam ba pare te awraam dëgër. Loolu mooy góor. Waaye loolu yi tamit su fekkente ni nit ki mu ngi foyee boppam lu ëpp tamit, comme ni ma ko waxee ci tële, balaa ngay tële da ngay néew doole. Su néew doole bi continuer indi la ci tële. Su nit ki di bari image lu muy gis ci awra lu ëpp, da ngay néew doole. Su nit ki di waxtaanee lu bari ci waxi sëy, day indi néew doole. Kasaalika naka lekk yi, yooyu yëpp nit ki war na cee bàyyi xelam, parce que góor awraam, su ñuy wax góor kàttan lañ wax ci góor. Soo amatul kàttan rek nekkatoo góor. Te xas mu ngi tàmbali ci góor nga am kàttan ba amatoo kàttan, dootoo doon dara. Waaw, góor nag mën naa am kàttan ba keroog muy am 100 at.
Amul ay daa màgget wala daa mage, déedéet. Góor mën na am kàttan ba muy am 100 at su fekkee fowewul boppam. Waaw, ndax li nga yor da nga ko war a conserver. Ñaq bi def ngóor a góor dañ ko war di conserver, di ko denc. Du foo jot rek sëy, du heure boo jot rek sëy. Sëy dafa am temps. Suñ son yi da ko wax ca xuratul ay ni mu ne benn yoon ci weer ku ko mën, ku ko mënul semaine bu ne benn yoon, ku ko mënul ñaari yoon ci semaine. Moom foofu la ko yemale. Kon xam na ne kon sëy bu bari baaxul, ñu moytu ko. Ak fowe wàllu sëy baaxul, ñu moytu ko. Ak lekk yi lekk ñu di ko seet bu baax, di ko saytu, di lekk lekk bu am vitamine, lu mel ni dugub. Lekk dugub, dugub di njëkk ci yow di mujj ci yow, mun ngaa deewaale sa ngóor a def. Dugub lu baax ci ngóor a góor la. Léegi dañoo fowee dugub. Li ñu ëppal ci solo mooy pat yi la ñu gën a bëgg. Gâteau yeeg bonbon yeeg yenn yi ginaar ak nangam sangam, déedéet. Góor yàpp ak dugub. Dugub vitamine bi yàpp am moom la dugub am. Lekk dugub, ñuy lekk ci meññeef yi jamono yi nga xam ne ni moo bokk ak ñun, comme lu mel ni mbuumu nabadaay, cerey mbuum, cerey mbuumu saab-saab, cerey mbuumu gang, cerey mbuumu caxat. Yooyu la mag ñi daan lekk. Da ngay gis mag moo xam ne day dem ba am 100 at di mën a sëy, di ngénte. Waaw, waaye léegi amatul. Fi mu toll nii sa 60 ans rek presque nga perte manqué ndox.
Waaw, bu ko defee sëñ Mame Mbaye, kon ba léegi dañuy desandi ci ak yow li nga xamante ni mooy cause yi. Léegi dañuy gis ni ñun jeunes yi, ñi nga xam ne dañuy soog a am soxna, da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk ak seeni soxna, mais dañuy utiliser affaire yoo xamante ni dafa doon affaire yu doy waar, yoo xamante ay produits chimiques la. Ñii ñu koy jënd jee ci bitig yi, ñii ñu koy jënd jee ci marché. Bu fekkoon sax loo xamante ni lu digal ci ay pharmacie la yoo war a def laa, dinaa mën a comprendre, mais yoo xam ne dañ koy jël di ko utiliser, di ko foowee seen sexe borom kër yi. Léegi sëñ Mame Mbaye, dama bëgg a xam ndax loolu lu baax la wala loolu lu bon la.
Waaw, sama sëriñ, laajaat nga question bu am solo. Produit yi nga xamante ni jigéen ñi dañ koy utiliser ngir yokk ngóor ak góor gi léeg-léeg, wala ngir yokk bànneexu sëy bi léeg-léeg, wala ngir xatal jigéen ji léeg-léeg, wala ngir góor gi bañ a yéex a daanu léeg-léeg, wala góor gi yokk bànneexam. Noonu lañ koy tuddee ñoom. Am na ñoo xam ne dañuy wax naan saf-safal lu bon la. Góor bu nangu ñu la koy defar rek, yaa ngi risqué foowe sa yàq sa awra. De un, day am feebar yu muy def ci awra góor. Mooy gis nga diggante deru góor gi, deru awraam nii ak yàpp biir awraam day mujj ras. Da ngay gis awra boo xam ne bu jógee day ras, te lii mu jóg rek leer daal di rafet. Buñ lay utiliser produit chimique yooyu, soit ñu la koy diwal, am na yoo xam ne day mel ni crème, am na yoo xam ne day mel ni ay paccalu mante, am na yoo xam ne day mel ni liquide ñu la koy diwal. Am na ñoo xam ne dañ ciy jublu pour góor gi bañ a gaaw a daanu. Kanam gi su jógee mën na sëy ak jigéen ñi lu mat une heure de temps te kanam gi du daanu, maanaam kanam gi du wàcc. Ndox mi mën naa génn, mu forcé waat ndox génnaat, mu forcé waat ndox génnaat, te lépp ci benn sëy bi nga xam ne awra bi day taxaw. Su yàggee, waxuma la tële bi mu lay jural de, mais sa awra lay yàq. Ni sa awra nekkee woon en forme, li ñuy wax naan awra màgget, day mujj dem ba mel ni awra màgget day ras. Da ngay gis der bi day ras. Am na ci ñoo xam ne der bi mooy def ay genre góom yu ndaw. Am na ñoo xam ne der bi mooy génnee ay sidit sidit nii yoo xamante ne nii bokk ci. Su yàggee day jëm ci tële. Waxuma la néew doole de, duy day dépassé néew doole, indi tële. Te non seulement tële boobu, mais dafay indiwaat beneen feebar ci góor. Comprendre nga? Muy loo xamante ne nii di ngeen ci ñëw, xam naa ne muy infection. Produit yooyu gaaw a gaaw ci joxe góor infection. Dañuy gis góor boo xam ne tubéy ju mu sol mu tache, slip bu mu sol mu génne ay liquide di génn ci kanamam, fekk loolu la. Bu benn góor nangu jigéen di utiliser ay produits chimiques di ko def ci awraam. Am na yuy digle nag docteur yi, su fekkee sa awra Dafa am lu ci ne, peut-être ay yenn feebar yu ne ci sa kaw awra wa ilaa ci sa biir awra, mën nañ la diwal digal pommade boo xam ne da nga koy diw ci sa awra ngir faj sa awra. Waaye paccal bu ñu la wax ne day yokk bànneex, day yokk dëgëraay, day yokk ngóora, soo ko defee balaa 2 mois nga gis ci sa awra lu ci bokkutoon. Balaa ngay tële, sa awra dina am changement ba noppi, da lay yàqal, da lay indi tële. Su dee jigéen ñi la ñuy dolli ci seen kanam, ñu di ko tuddee ay caf-cafal, peut-être pour mu leen di xatal wa ilaa pour muy yokk seen bànneex, ñoom itamit ñu jël ay lu mel ni ay grain wala lu mel ni ay paccal def ko ci seen biir kanam, sëy ci ak di góor, wala ñu jël ay tàngal di ko def ci seen biir kanam, wala ñu jël ay mant di ko def ci seen biir kanam, ñu ngi risqué. Ñoom du ñu yem ci infection de, cancer la ñuy am, cancer de col. Boo gisee cancer yi bari ci jigéen ñi, yi ñuy utiliser la. Gis nga feebar yu bari yi ngay dégg ci jigéen amuloon bu njëkk de. Xam nga bu njëkk lan lan da maam yi daan utiliser? Limon ak nepp-nepp pour raxas sa kanam. Du pour sëy de, da ngay sangu, jël nepp-nepp raxas sa kanam ba mu set, ndax jigéen kanamam dafa am solo pour mu di ko raxas. Xam nga infection jigéen la gën a gaaw a jàpp que góor, parce que jigéen mooy recevoir. Jigéen, góor day génnee, mais jigéen mooy recevoir. Jigéen contaminé ko ci infection dafay yomb lool, parce que day jël, te bu jëlee kanamu ji góor, jigéen dafa am ay poche. Fi mu toll nii kuy sëy ak sa soxna di nga daj benn côté léeg-léeg. Am na côté wax ne boo fa dajee day, boo fa jaaree day am fu looy daj, am beneen côté wax ne boo fa jaaree day am looy daj, am beneen côté wax ne boo fa jaaree day am looy daj. Yooyu yëpp ay poche la ci jigéen, dafa gaaw a jël microbe. Moo tax jigéen day toppatoo boppam, mais pas muy yokk leneen ci yaramam. Gis nga góor gu kanamam di jóg, di yeex a daanu, te mu sabab ko moom, du naturel am, balaa yàgg mu tële. Gis nga Yàlla lu mu la may, calculer na ko ba xam ñaata temps lay war a diire ak yow. Su dee Mame Mbaye 5 minutes lay sëy, 5 minutes yooyu mën na ko peut-être yóbbu 100 ans. Su ma ci yokkee yeneen 5 minutes, mën na maa wàññil 50 ans, ndax damay dem ba su ma amul lu ma yokk dootuma dem. Gis nga koo xam ne mu ngi yokk ngóoraam te tëlewul, ngóoraam wàññikuwul, balaa yàgg mu tële, ndax day dem ba su amatul lu mu yokkee dootul dem. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii bu ñu naanul garab duñ jóg, dañuy naan garab rek doo ko mën a sëy. Buñ naanul garab duñ sëy. Te loolu ñu ngi ko tàmbale woon ca commencement ba bëgg a yokk. Bul yokk, bàyyi ko ci naturel bi mu nekk. Su fekkee da ngaa feebar nag, judduwaale ko, demal faju. Bul def ne damaa bëgg a sëy rek naa yokk sëy, bu subaa ma bëggaa sëy yokk sëy, bu ginnaaw subaa ma bëggaa sëy yokk sëy. Déedéet, demal traité wu faju mu wér, nga sëy normal. Bu dee dara dalu la nag, li la Yàlla may conservé ko te mu doy la. Yaa ngi sëy normal, mu ngi jóg normal, di wàcc normal, di jóg heure, di wàcc heure, ay ko ci noonu. Bul nangu itam sa soxna, soxna yi ñoo gën a bari bëgg bànneex, te ñoom góor gu gaaw a daanu du tax jigéen gaaw a am bànneex. Waaye tamit ba tey tamit danoo santaane góor balaa sëy ak soxnaam na fo. Nda tax ñu jublu ci mooy pour dimbali jigéen ji balaa boo fowee ak moom lu gàtt gàtt 2 minutes, 3 minutes, balaa ngay yegsi ci moom dina fekk mu commencé jàpp bànneex. Soo yeggee ci moom am bànneex da koy yomb, lu mu ca am jël, day fekk doyal na. Waaye soo tëbee tëb sëy ak moom rek di nga jot sa bopp te moom du jot boppam. Loolay waral ñoom itamit dañuy fexe nu ñu dollee ci góor ñi. Soit ñu jox la jinjeer ak nangam nga naan, jox la pasteek nangam nga naan, jox la doomu nangam boole kook soow nga naan, jox la grain nangam nga wan naa su ko naxee la ko nangam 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 lay def, day yokk bànneex, day def nangam. Déedéet, pour nga gën a yàgg seen kaw, fekk yow ñu ngi lay rey. Gis nga saa bu góor demee ba mënatul ci jigéen dara, jabaram da ko fa naan ñukk wuti leneen. Jigéen ñi mën nañoo sëyaale ñàkk xaalis de, mën nañoo sëyaale ñàkk dépense, mën nañoo sëyaale ñàkk yére, waaye ñàkk mën ci lal bi dara kenn du ko sëyaale, kenn du ko sëyaale.
Waaw, parce que loolu indiwu leen fi, lekk ak naan indiwu leen fi. Li leen fi indi mooy sëy, te sëy boobu lañ fi dabu si. Kon soo fexee ba nu yàqal la ko, dañuy dem ca keneen. Ku nekk na nga jël li nga moom, utiliser ko ni nga moom. Da ngaa laaj question bu am solo. Ñu baree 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 bare bu ñu duggee seen néeg, natt seen bopp, xam ne seen jabar mu ngi doon dolli ci ñoom dara, yàqal na leen. Ay mag yi jëmm a ngi fi ñoo xamante ni heure bi waru woon a fekk ñu néew doole, mais seeni soxla ñoo tax ñu néew doole. Dañ la jox jus boo xamante ne xamoo lu mu doon, nga naan jus bi neex na. Bu guddee nga necce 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 ba 4 heures du matin. Bu subaa dañ lay dolli beneen jus bu gën a saf booba. Bu ñu ñëwee ndax def seen awra yi lu ne ñu def ko ci seen awra yi, jëflanteeg yow. Ku def dara ci awraam, nee ko dama raxas ko te dindi ko ba mu set, na ko bàyyi ci naturel ni mu mel. Gis nga jigéen buy raxas awraam di ko toppatoo normal, bariwul ay perte blanche, kanamam tilimul, amul infection, sëy bu mu sëy day am bànneex. Mais am na jigéen ñoo xam ne duñ am bànneex mukk tant que góor yàggul seen kaw. Am na ñoo xam ne mën ngaa def ak ñoom benn, dem ñaar, dem ñett, te tax ñu am bànneex. C'est parce que li ñu daan dolli ci seen awra yi mooy dema dem ba buñ ko dolliwul duñ yëg dara. Day am na góor ñoo xam ne attanuñu loolu, munoo yendu ci naaj wi di dang-dangi ba sonn, stressé bay bëgg a dee ci dépense ak ordonnance ak facture courant, nga ñëw ñu bëgg laa téye ci kaw lal bi. Combien de temps nga yendoo coono? 3 fan ngay def, da ngay dem bàqee. Góor ñu bari dog moo leen rey. Gis nga sëy bu bari dog lay indi. Xam nga dog, dog saa boo dépassé, maanaam tey fasu course tey soo ko dawalee limite bu ëpp lim daan daw, bu ñëwee day dog, da nga koy jàmbal lu ko lekk. Nit noonu la mel ci énergie am. Saa boo dépassé lu ëpp li nga waroon dépassé sa condition, da ngay dog. Góor ñu bari dogaleen rek. May jekk naa sama wet yi, sama faar yi, sama fàmb gi, sama ndigg li, fekk ne yoo ñu ngi lay rat, waaw, ci loo yëgut.